Musuma seetaan TFM ñu invité nit di ko toroxal ba mu buudee.
Bam?
Buudee, bàyyi émission bi dem.
Bam buude mooy?
Comme ça ñu jàppale di la toroxal ba nga tekki sa micro dem. Du ma ko gis TFM.
Sama gars yi, nañ déglu Baye Assane Mesere ci wax yu am solo yi mu wax ak ñi nga xam ne dañuy dal ci kaw TFM di leen harceler. Baye Assane Mesere ñu wax ci wax joo xamante ne ni waxi responsabilité la ak li nga xamante ni moom la CNRA def génn naan na nga xamante ne ni télé yi di leen jéem a artu te nekkul loo xamante ne ni lu mu teg ci dëgg la wala lu mu teg ci yoon, parce que li ñu gis ci télé yi moo gën a pire li am TFM. Kon abonné, like, partage, ñu digtal leen Baye Assane Mesere te ñëwaat.
Ay nit dëgg lañ.
Waay.
Te it ay nit ñu bëgg dëgg lañ te Yàlla tax.
Waaw.
Mais xam nañ ne mbirum TFM bii, wax dëgg Yàlla, du problème. Amul benn problème bu ci nekk te garaawut. Te man wóoruma nag, néew ma amut, mais man musuma seetaan TFM ñu invité nit di ko toroxal ba mu buudee.
Bam?
Buudee, bàyyi émission bi dem.
Bam buude mooy?
Comme ça ñu jàppale di la toroxal ba nga tekki sa micro dem. Du ma ko gis TFM. Te am na télé yoo xam ne mën ngaa lim ñeenti émission yu koy def.
Nañ fa lu gën a garaaw.
Waaw, dama la wax rek.
Waaw, dama lay wax, boo waxee kay dama lay wax bala ngaa
Waaw, léegi kay may wax ba ma après.
Waaw, bala ngaa jaar dama lay wax lu gën a garaaw kay nga jaar.
Non, li gën a garaaw man wax ma lii ma wax nii da nga naa ma am na. Loolu moom xam.
Waaw, léegi da ngay wax.
Waxuma lu gën a garaaw de, ma waxee la da nga naa ma li nga wax noonu kat amut ndax diw def na ko. Non, man li ma wax, non, li ma wax ni dama ni musuma seetaan TFM ñu jàpp nit di ko toroxal ba mu buudee dem.
Toroxal weesuwul président de la République mii.
Waaw.
Coupé nañ, saaga nañ ko, coupé ko.
Non, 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 saaga coupé ko musta am.
Barke alxuraan Mouhamed Ndiaye.
Barke alxuraan musta am.
Mouhamed Ndiaye.
Musta saaga président Bassirou daal di koy coupé, musta am.
Lam ko wax lan la?
Nga ni?
Lam ko wax.
Lam wax lan?
Lam wax Bassirou.
Bassirou.
Ku nangam nga daal di koy coupé.
Déedéet. Boobu da nga ni président te boobu du président.
Waaye parce que li ma la bëgg wax xam nga.
Non, boobu du président.
Dama ne Diomaye mii ba muy avant président. Mouhamed coupé na ko ba pare saaga ko.
Non, non, saaga wu ko de.
Kon moo tax loolu ma la wax lu gën a garaaw am.
Saaga wu ko te loolu gën a garaaw, saaga wu ko te wax na ba àggal. Wax li mu bëgg a wax lépp wax Non, Ma ne wax déglu naa ko.
na ko coupé. non, kon déglu émission ba.
Man daal li may wax dama ni li may wax son yi dama ne TFM man musuma koo seetaan.
Coupé kay gën a garaaw buude.
Man laa ne musuma koo seetaan ñu jàpp nit di ko xas ba mu buude. Te am na fi télé yoo xam ne mën ngaa lim lu man ñeenti émission yoo xam ne nit ñi dañoo mujj buude.
Comme ban?
Non, bari na, du ma tudd télé, mais yow xam nga li may wax. Am nga élément yoo Am na fii élément yoo fi indi ñoo xamante ni ñooñu dañoo buude.
Xaw ma ko de. Waaw, loolu ku dem kay yow la.
Non, non, liñ lay toroxal a tax ñu buude te kenn waxu ci. Te waaw, léegi loolu dafa doon problème maam nga nekk si ab télé am ñu la jàpp di la wax ay kàddu sanda paas ki nga koy wax. Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly def nañ ko fi bu yàggul, ñeneen ak ñeneen def nañ leen ko fi.
Fan la?
Ba mu buude dem bàyyi fa émission ba ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri bëri.
Dañ ko ndaw si da koo
Toroxal la kay. Non, non, am na laaj yi kii laaj la. Kon.
Kan moo laaj?
Badara Gadiaga li mu wax ak Amadou.
Non, Badara dafa saaga laajut de.
Non, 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 non.
Non, Badara dafa saaga.
Non, non, am na loo xamante ni.
Amadou du ay laaj ko fa.
Non, dama la wax rek.
Du ay laaj moo tax ñu am problème de, dañ koo saaga, saaga Sonko.
Amuñu problème de.
Ay ci demal.
Badara Gadiaga amut ak problème benn yoon Amadou Ba.
Ay ci ñëwal.
Ndax Amadou Ba Yàlla dimbali na ko ba mu doon nit ku mat. Nit ku mat la te Amadou Ba xam na li ko yëkkati. Su fekkoon du ko mat wala mu bëggoon a jaxase waa télé bi ak askan wi, bu leen bëggoon a jaxase mën na ko si bu yomb. Biñ ko saagawoon bu tekkoon micro dem.
Waaw.
Da leen jaxase.
Non, loolu daw responsabilité la.
Waaw, ñu koy def nag maam dafa xam ne man sama message dina jàll ak xam naa lan moo yëkkati te am naa ay argument. Luñ ma mën di wax am naa argument, naa bàyyi ba noppi ma àggale samay argument. Léegi koy loolu moo da sant Yàlla. Li bonoon mooy ñu jàpp ko di ko wax dara ba mu jóg dem message am jàllu. Mais li am solo mooy moom ñëw na toog na mat na luñ ko mën di wax nee na teg bañ noppi waxu fa benn wax boo xamante ni ñàkkal na ko fayda wala ñàkkal na fayda ñi ko topp wala ñàkkal na fayda ñi koy seetaan. Fexe na ba message am jàll mu dem yoonam. Loolu rek doy na sëkk. Loolu kum corrigé wut leneen mënu laa corrigé. Mais wax yii ñuy wax ay boycott ak ay na jégguloo dara lañ si du jéggulu ndax loolu amul wóor na Yàlla jéggulu dara lañ si jéggulu. Moog Badara Gadiaga la. Badara Gadiaga moo toog waxtaan.
Organe bi la ñu wax. Organe bi.
Non, organe bi li organe bi lañ fa wax noonu baat boobu ma ko wax ñu ngi ko wax si yeneen organe yi te kenn waxu leen jéggul leen.
Waaw, mais buñ koy def feneen jaaduwul.
Waaw, dañ ko war a bàyyi nag, dañu war a wax organe wërta maam ñu xool ñay wax si organe.
Maanaam li nga bëgg mooy loolu du fi jógee, maanaam ñu ngi koy wax fee kon mën nañ ko wax fee loolu.
Non, non, waxuma ñu wax ko fenn, dama ni yàgg nañ ko wax si ay plateau. Dalal nit wax ko terme boobu yàgg nañ ko wax si ay plateau. Kon nag bu fekkee ne wax na ko te émission ba kenn dëgg ko, maanaam moom mi ñuy waxal méttiwu ko, même bu ko méttee Yàlla dimbali na ko ba am na matuk seere ko. Te it li mu bëgg a jàllale jàllale na ko te yee nañu ñun ñu ko doon seetaan ak ñi ko doon seetaan te ànduñu ak moom sax xam nañ ne Amadou mii kat li mu yor lu wér la. Loolu rek mooy li am solo. Suba buñ ko waatee na dem tegal leen lu leer.
Waaye am na ñoo xam ne dañuy toog naa ne man bu ma invité bu jéggulu du ma dem. Yow boo demut ko lu suñu yoon.
Ma ne boo ko Ni nga waxee lañ ko waxee.
Ah. Waaw. Man kay moom bu ma invité du ma dem, xanaa mu jéggulu. Yow boo am na ñuy waxee noonu kay.
Am na koy waxee ni ci Sénégal. Sénégal.
Waaw.
Ni ngay waxee.
Waaw, na leen leer ne bu may invité, bu ngeen demut seen morom dem. Kuñ si invité demal nga jàllale sa message, loolu rek mooy la am solo. Yow amal ay argument rek. Boo amee argument amul problème. Waaye koo gis naan du ma fa dem, xamal ne amuti argument wala mënut a tenir gars yi. Gars yi mënuñoo jaaxal kenn. Amadou Ba ngi ni dem na te kenn jaaxalu ko. La mu bëgg a jàllale jàll na. Bu fekkoon duma jot na moo leen duma, te message am jàll na. Loolu am solo joxe hélas.
Waaye ni nga doon waxee am na koy waxee Sénégal.
Am na ko waxee kay. Buñ jéggalu du ma dem.
Lii ngay waxee nii.
Waaw, wala nga toog di lemu loos naan ñii dañoo war a jéggulu lii, ñu jéggulu lii.
Ay kulu naa bu mag bi, waxuma la nag de.
Ah, man de man bu ñu maa doon kuluna, man moom lu ma nit tudde bëgg naa, am ma problème. Dama xam naa li ma tax a jóg man mooy Sénégal gii nga xam ne Sénégal bu baax la. Ñu fexe Sénégal gi baax. Ñun waruñoo dox si parloo, waruñoo dox si tappale, waruñoo dox si daa jub jubal jubbanti la ñu wax. Li ñuy dimbali nag mooy lu ñu gis ni yoon la, ñu ni lii yoon la, lu du yoon ñu ni lii du yoon.
Waaw, d'accord.
Voilà.
Ay Mesere Baye Fall bi, Baye Fall, yow doo kulu naa, Baye Fall nga bu mag.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw góor.
Ginnaaw bu ñu leen dikkalee li nga xam ne moom la Baye Assane Mesere wax, muy lu doy waar ci diggante TFM ak ñi nga xamante ne nii dañuy jéem a dal ci kaw TFM, di jéem a yàq deru ñi nga xamante ne nii mooy TFM, te TFM deful dara. TFM nekk na télé boo xam ne à chaque fois rek dañuy dal ci kawam, te TFM nekk na télé boo xam ne deful dara, te fi ñu toll nii ñu ngi jéem a harcelé wu ci kaw, di dal ci kaw TFM, di ko jéem a ñàkkal fayda, te TFM nag nekkul télé boo xamante ne nii télé bu ñàkk fayda la, ndax télé la boo xamante ne nii Sénégalais yu bëri dañ siy gis seen bopp. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la. Sénégalais yi nag di wax ni ñi nga xamante ne nii mooy TFM, lan moo tax ñii ni di jéem a dal ci seen kaw ak di leen accéléré, te TFM nekk télé bi nga xamante ne nii maanaam yàgg na fee nekk te yàgg na Pastef moom dafa mus a ànd ak li nga xam ne mooy TFM, te fi ñu toll nii heure bi ñu bëggee jàllale li nga xam ne moo di seen message dañ fay dem, parce que TFM la lu ko waaye bañ bañ xam ne dafa am audience, moo xam opposant dem fa wala ñi nga xam ne ñoo nekk pouvoir tamit, du tee TFM day nekk li mu nekk. Ñi nga xamante ne nii nag dañuy jéem a contre TFM, boo ñu dallu rek, ndax télé bu nekk ci kanam moom yaakaar naa bàyyi ko fa mooy li gën. Fi ñu toll nii nag bëri nañu nekk ci Pastef di dal ak wax lu ne ñu koy wax ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci TFM. Fi ñu toll nii daal Badara Gadiaga yëngal na li nga xam ne mooy Sénégal, ndax dégg nañ ki nga xam ne mooy Mollah Morgun li nga xam ne loolu la wax ci Badara Gadiaga. Ñu bëri dañuy nekk naan Gadiaga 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 fi ñu toll nii ba fàtte li nga xam ni mooy réew mi, te loolu nag nekkul loo xamante ni nii yoon la. Dañoo war a fonk li nga xam ne mooy réew mi te bàyyi xel ni réew mi kat dafa am ñoo xamante ni nii ñoo ko tënk, mu nekk réew moo xamante ni nii dañ ko war a defar, pas li nga xamante ni moom la Badara Gadiaga wax. Yaakaar naa da ngay fen rek, bu fekkee ne moom la ñuy bañ Sénégal, heure buñ xëyee kaso yi dina fees wala dinañ tabaxaat yeneen i kaso wala yeneen i appartement, ndax yaakaar naa li nekk Sénégal lépp bu bëggee ni fen rek, parce que yaakaar naa ne fen moom fii nit bàyyi wut a fen, kenn du bàyyee wax nit ki da ngay fen. Nit moom bu bañee ñu koy wax da ngay fen rek, day bàyyee wax, day bàyyee fen. Te fi ñu toll nii yaakaar naa Sénégal fen yi moo ëpp doole li nga xamante ne nii mooy waxi dëgg nit ñi, parce que fi ñu toll nii foofu la réew mi toll. Moo waral fi ñu toll nii coow lu bëri na trop ci Badara Gadiaga. Moo tax fi ñu toll nii ñu ngi Gadiaga Gadiaga Gadiaga, mais dañu war a xam ne kii di Badara Gadiaga dafa nekk ci yoonam, te fi ñu toll nii faaw ñu ñaanal ko mu mën a continuer li nga xam ni mooy yoonam. Mu nekk nag lu doy waar. Kon di leen wax fii nii daal Baye Assane Mesere ñëw na leeral li nga xamante ne nii ñu bëri ñu ngi ko bëgg a tel ci kaw TFM, te du nekk loo xam ne nit ñi dinañ ko mën a nangu. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la ci Sénégal. Sénégal daal moo nekk réew moo xamante ni kenn mënu koo comprendre. Réew la boo xam ne kenn mënu koo comprendre, réew la moo xamante ni nii Sénégal yu bëree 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 bëri dañuy taxaw di wax ni kat lii di réewum Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne nii Sénégal yi daal ñu ngi wax daal kii di Badara Gadiaga nañ gën a taxaw ci moom bu baax a baax a baax, parce que fi ñu toll nii nag ñu ngi ci ay kawam. Te nag gars yi ñaareel ci képp ku nekk say tànk fi ñu jëm ak yow mooy sànq la nañ def Assane Diouf. Fi ñu toll nii Assane Diouf leen mu yegg ci koso bi depuis biñ ko jàppee ba léegi ci dara loo xam ni comme li Badara Gadiaga wax rek, daanaka mooy li Assane Diouf waxoon su réew tey jii mi ngi nii ñu téye ko ci kaso yi, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Kon daal nañ gën a taxawu nit ñi bu baax a baax a baax, da xam leen fi ñu toll nii nag Sénégal dafa nekk ci danger te war nañ koo sauver, parce que nii ñu bëgg a yoree réew mi nekkul ni mooy yor am réew. Réew da ngay yemale ñëpp, képp koo xam da ngay saaga mu bokk ci yow ak mu bokk feneen, ñu mën koo teg ay sanction. Mais bu fekkee ne da ngay teg sanction bi yenn côté bi lay saaga, waaye ñeneen ñi mën nañoo saaga ku leen neex, loolu moom du nekk loo xam ne luy mën a wéy la. Ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi bëri nañ trop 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 trop. Président Macky Sall ba mu wàccee ba léegi gis nañ ni chaque jour dañ koy saaga, chaque jour ñu ngi koy saaga. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partage. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.